Internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Jërë ngeen jëf mbokk yi internet yi bàyyi xel, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci saxoo ngeen di saxoo di ànd ak ñeen ci suñu jataay. Ñu dellusiwaat ak yéen seen beneen jataay bu leen di jagleel kenn koo xam ne si doon ko ni présenté ci réew mi, bokk fii ci scène bi. Daanaka ñuy faral di def ak moom ay sorties yu baree bari, lu xew ci réew mi rek ñu ñëw seet si ko, mu joxe ci xalaatam, muy Cheikh Baye Ndiaye borom solution. Temps yi yëpp nag, depuis Tabaski ba léegi gëj na fi, gëj nañ ko génn mu def sortie, mu nekkoon fële ca Gambie. Ñibbisi na nag, moo tax tey ñu seet si ko, fas yéene seq ak moom jotaay. Cheikh bi, lu bari xew nag ginnaawam. Ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, ñu bàyyi la nga nuyu suñu mbokk.
Waaw, baada auzu billahi min asheytaan irrajim, bismillahi irrahmani irrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli si yonantu bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu àdduna ak fépp foo xamante ni doomu aadama mu ngi ñu fay toppee. Yéen a ngi ànd ak seen mbokk, seen xarit. Daan naa ko doon wax tout le temps ne tollatuñ fi ñuy présenté seen bopp fii si Sénégal, fii si dëkk bi. Waaye fàttaliku moom du wees. Seen mbokk, seen xarit Cheikh Baye Ndiaye, guide spirituel, borom solution, the ambassador of peace and love, guide moral, action humanitaire pour le développement et la culture du Sénégal. Tey na Cheikh, dama lay wax benn exclusivité, parce que xam nga ne jamono yee passé am na ay débat yu bëri yu fi xewoon. Fu mu toll nii, may am plus de trois télé yoo xam ñu ngi may woo, ma bloqué leen. Trois télé yoo xamante ni fii, waaw, ñu ngi may woo, ma bloqué leen, ne li ma bugg a wax fii laa koy waxee. Waaw, ak chaîne de YouTube yi, lu mat six la yaakaar na, xaw ma sept. Ñu ngi may wax dañoo bëgg a defal man sortie, ma bloqué leen. Ba tey jii daal, ñi nga xamante ni ñu ngi ma doon xaar, déglu leen tey. Tey fii leen lépp di leeree. Malgré na nag am na ñoo xam ne lépp mënut a leer seen bopp bi, parce que noonu la leen Yàlla bindee. Waaw, li ma doon wax rek si nuyoo bi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te di xamal nit ñi rek, jotaay yi fa passé, génn nañ fi dem tukki. Loolu yow question yow laay laaj, yow yaa ko doon seetaan, te xam naa ne am na askan bi am na yoo xam ne jox nañ la ko yóbbante pour ne boo gisee Cheikh Baye Ndiaye, laajal ñu ko si point nangam ak nangam. Loolu daal moom yow laa koy laaj. Waaye li may waxal gaa ñi rek ne leen dama leen wax heure bu nekk nag ne ko doomu aadama nit ki lu mu ko rawee saay su nekk, dañuy ay moroomam dañuy toog di wax naan kii mënu ko, muy xuus di xuus di xuus di dem di jàll ba wan nit ñi àdduna ne li may def moom mën naa ko. Loolu rek laa am lu may commencé si wax ji, xaar yeneen débat bi incha allah.
Fi may dooree waxtaan bi, bi ngay bëgg a dem Gambie, am na benn plateau télé boo demoon, Sen TV dañ koy tudd, nga ñu boole la fa ak kenn koo xam ne si moom it bokk na ci sëriñ si gën a ràññeeku jamono ji, muy Sëriñ Moustapha Dramé. Débat bi tàngoon lool, werante bi tàngoon, ngeen xuusoon ba ci xam-xam sax, ci sariya ak yu mel noonu, ba demoon ba ci musique araam na wala araamut. Foofu moom taxawoon ngeen fi, débat bi tàng ba dañuy xaw a jug. Tey lu waraloon débat boobu meloon noonu?
Waaw, alhamdulilah, question bi am na solo, ñu koy laaj ci bëri nañ, waaye damay indi benn révélation rek, parce que man émission boobu noonu damaa toog nii rek, ñu invité ma fa. Xaw ma woon ne sax man su ma demee naa fekk ngóor soosu. Damaa dem, waaw, ngóor si laa koy wax. Waaw, mooy kii sëñ Moustapha Dramé. Nuñ lu mu koy dàkkal télé sax nan la?
Borom Yàlla kese.
Ah, Yàlla kese, boppam kese la. Loolu laa koy tooñee. Léegi bañ demee, xam naa bokkuñ saal buñ nekk, man feneen lañ ma teg. Pour wax nit ñi leeral rek. Man boo ñëwee ba dugg si biir jotaay bi, laa xam ne kat kii nii kat moom lañ ma boole tey émission. Waaye alhamdulilah, comme Yàlla def na ne ñun dañ ñoo préparé. Dañoo sant Yàlla, alhamdulilah. Ba ñu waree génn jàng, jàng nañ, tooguñ rek di wax naan ay doomu soxna lañ nekk ci dëkk bi di lëmbee, di tiriyande wala daf benn jàng benn laxdari bu ndaw, bëgg see sonal nit ñi, di yóbbu nit ñi safara wala yooyu. Safara xam nañ lu fay yóbbu nit, àjjana xam nañ lu fay yóbbu nit. Te képp koo xamante ni doomu aadama mi ngi lay napp si safara, soo ñëwee man ma dugal la aljana. Waaw. Léegi comme dafa am sëriñ yoo xamante ne dañoo nekk fi Sénégal, waxuma ko pour tooñ kenn nag, ñëw ma fi pour tontuwante kenn. Xam nga nekk seer baaxut. Parce que bañ dugg see si jotaay bi, fekk naa ko fa, yàgg naa ko gis ne xaw ma ko nii. Ba ñëwee nuyu naa ko comme ni ñuy defa nit ku baax, fekk ko si plateau bi, ne ko: "Ah, sang bi, ñu ngi lay nuyu, alhamdulilah, maa ngi gis say mbir yu baax yi ngay def, ñu ngi lay encouragé." Foofu maa ngi koy jox benn message pour wan ne ko plateau bi nii ñëwuñ fi pour di jamante ay xeer ak jaase. Mooy yaakaar naa moom déggul loolu nag.
Moom dafa foog ne ab yambar boo xamante ni la des la dajante si plateau bi. Tey moom foog naa ko jël lem ko damm ko. Te boo nekkee ab ndonga daara Saalum bi muy wax, maa gën a dëkk Saalum fuuf. Maa ko dàq lekk cere mbuum, maa ko dàq lekk cere bâché. Damaa foo ba kii, xam nga nag àdduna nag dafa am ay nit yoo xamante ni noonu lañ leen ñu naxee. Sol si mbubb yi ay grand mbubb yu rëy ak ay wengal, ay mbaxana yu rëy ak ñu naan kii moo gën a nekk wali. Wala wax naa leen ba toonu sëriñ nekkut foofu. Sëriñ bu ko kenn jël di ko nattu si yére, du ci toroxal sa bopp. Tey moom mi ngi wax sëriñ yooyu tey ñi nekk Saalum, bëgg a wan nit ñi ne ñu nekk Saalum dañoo torox, du ñuy lekk ay ginaar, ay cere mbuum lañ kii. Cere mbuum am na cere mbuum yu ànd ak ginaar, am na yuy ànd ak biiru xar. Waaw, foog nga toog fii wax nit ñi di foo si xelu nit ñi, yoo wax yëfi caaxaan yoo xamante ni di wan ni yooyu amul solo. Gis nga, li am solo mooy boo nekkee ni koo xamante ni ab doomu soxna nga, doomu daara nga, suñ la tegee si yenn plateau, yow ak sa nawle, da ngay jéem wax andi xam-xam, mais pas ngay def à la sénégalaise, di xool koy yàq ak koy dammati. Looloo tax ma indi jikkoy daara ja. Xam na mun naa toog naan man di reetaana di kaf, ñu naan kii ko laa biir la, mais jikkoy daara ja li may wax chaque jour, mbubu la. Dama see yor yu bëri. Man mbubu yi ma sol ak a bëri, bu ma ci neex rek mun naa futti benn rek sol ci benn bu ci des si bépp côté nag. Moo tax bañ duggee noonu, ma xam ne ngóor si suñ demee tuuti dana ma sonal si waxi yàq ñàkk faydaam yi. Léegi mos naa koo dégg mi wax ay wàllum musique ak yooyu, xaaral rek mu dóor ko foofu. Maa déclenché débat boobu. Mais ne ko musique bi muy wax nii, musique xaraamut. Waaw, xam nga boo ne musique xaraamut, Sénégal ñu bëri ne ah, Cheikh Baye Ndiaye wax ne lii lu tax musique xaraamut, nangam musique dafa xaraam, waxoo dëgg. Dégg naa ci lu nekk. Ñun faale wuñ loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu référence. Ñu teg si Baye Niass radiyallahu taala anhu ak suñu maam yu baax yi fi nekk, mooy maam Sëñ Tuuba, maam Maodo ak Baye Laay fii si Yoff. Dégg nañ lu nekk. Maanaam majaal bi ñu nekk nii, méthode bi ñu nekk, méthode daawa la, daawa la, ibaada la, woote la jëm ci Yàlla. Ndax da ngay woo nit ñi ñëw nga ci jaamu Yàlla, da nga ci dégg lu nekk. Dafa amoon benn phrase bu mu bëggoon leeral foofu rek, mooy lan li tax ma ne ko musique xaraamut. Booy toog naan musique dafa xaraam, képp ku wax loolu waxul dëgg. Na doon oustaz bu mu mënta doon, mu taxaw ne musique dafa xaraam, waxul dëgg. Danga may laaj lu tax ma ne la musique xaraamut. Laaj ma loolu. Li tax ma ne ko musique xaraamut, soo ne musique dafa xaraam rek, jël nga musique yëpp dugal ko ci biir musique yëpp, ne musique boobu dafa xaraam. Est-ce que loolu am na? Kon da nga si jox ñi xasiida, nga naan li ñuy def dafa xaraam, te li ñuy def musique la. Ñuy def anachid yi, da ngay dégg léeg-léeg ñuy woy naan mawlaaya salli wa sallim, di si def ay tabala. Loolu da ngay wax naan dafa xaraam. Ay tagg yonantu la ñuy jël ay instrument di ko def ay tabala, di ko taggee yonantu bi. Képp kuy kilifa diina fii Sénégal jaar na ci loolu, daf ay tagg, ay anachid yoo xam da koo jagleel yonantu bi.
Ak yonent bi sax ba mu gàddaay ñu koy teeru.
Ñu koy teeru, mu jugee Màkka di ñëw Medina, ñu koy woyal tala al badru alayna, gars yi di ko tëgg. Yow nga toog rek bëgg a jël musique yëpp, jël rek dugal ci benn kër rek ne dafa xaram. Foofu nag laa bàyyiloo xel ne la benn nit koo xam ne day wax ci loo xam ne xamu ko. Comme dafa mën a lay rek, na fexe ba layal boppam.
Layal na ko boobu de wala?
Non, non, lu mu layal boobu loolu moom xamu ko. Lu mu wax moom, mina naasi man yashtari lahul xadis li yudillu naas an sabilillah. Aaya boobu la indi. Aaya boobu tekkul loolu lahul xadis. Wax ju ñaaw bi nga xamante nit dana koy yëkkati sax di ko jëmale si moroomam ni sax, si lahul xadis la bokk. Lépp loo xamante ni doomu aadama daf ko jël jublu si lu bon, di si xiirtal nit ñi lu bon rek, lu xaraam. Jël nit yi sax di leen jël di leen yóbbu safara dafa xaraam, parce que safara mbindeef dafa xaraam bu baax. Wax naa ko loolu, nee naa ko sa wax yi bu ñu la si toppee dugal la safara. Maanaam dafa am ay question yoo xam doomu aadama da nga ciy tee nga def ci ndànk. Bul dem jàng benn téere wala ñaari téere commencé ñëw di def fatwa. Moom li muy def fatwa lay def, te fatwa dafa am ñoo xamante ni ñoom ñoo taxawee noonu pour def fatwa. Dafa war a funoon xam-xam yu bëri, daf ko war a jàng. Sëriñ da ngaa war a nekk aalim. Gannaaw boo amee xam-xam ba pare, nga nekk koo xam da ngaa nekk xabiir. Ndax catégorie sëriñ yi moo am, mooy cheikhu taalim, cheikhu tarbiya, cheikhu tarxiya. Waaw, yow sa jàng motagut, sa darsu motagut, nga bëgg a toog ne da ngay def fatwa di yóbbu ay nit safara di la. Waaw, xam nga Sénégal man dafa neex. Li may waxee nit ñi rek, jël nañ ay nit napp leen ci safara, parce que nit ñi dañoo ragal safara. Te safara, bépp mbindeef buy dund war naa bàyyi xel safara de, waaye war ko ragal. Parce que Yàlla dafa def safara, créewul ko pour mbugal si doomu aadama, waaye daf ko créé pour wane dayoom. Yaa ngi dégg? Looloo tax Yàlla bind àjjana, bind safara. Nu mu bindee guddi, bind asamaan. Nu mu bindee guddi, bind ko bëccëg. Comme lépp lu nekk rek message la bu Yàlla di joxe.
Nañ fexee jéem a décortiquer message yooyu, lu tax Yàlla daf ko. Foofu la wax ji nekk. Mais bul fekk nit kuy dem rek nga fekk ko ku romb tux cigarette, naan sàngara, nga ne ko boo dee safara nga jëm. Te yow ngay sëriñ, ngay woote wala ngay mbubboo sëriñ, ngay woote na borom xam-xam nga, te yow doomu aadama yi dañoo war a jubee ci yow, waaye kenn waru di sànkoo ci yow. Ndax ki ngay wax noonu naan ko soo dee safara nga jëm, kooku bés bu bëggoon jubee ci yow dootu ko mën a jubee. Parce que da ngaa jàpp ne wax bi nga koy wax safara noonu pour mu ragal la mooy tax mu jege si la. Déedéet, moom bu lay jege si, moom day jege si am si sëriñ bi ne dama pour sëriñ bi dimbalem bu ma dem safara. Moom ëllëg ñu koy gëm, dañ koy gëm ne ko sëñ bi kat yóbbu ma àjjana. Moom si mission boobu la nekk pour am ay taalibe keree daal, pour ñu mu fay yóbbu yëpp ne leen man ñëpp suñu ñoo xamante ne samay taalibe la aju ci man, ñëpp suñ dee man maa leen garanti àjjana. Te loolu du dëgg. Aljana kenn mënu koo garanti kenn, amut. Safara kenn mënu ko garanti kenn. Yii yëpp mbindeef yu dox la, ñun dañu dox rek ba dajee ak moom, dajee yërmande suñu borom.
Ok, léegi yéen ñaar lan mooy seen relation ak après émission bi, jour bi ngeen di def émission bi ba mu tàng, ba émission bi jeex, ba caméra yi fay, bu ngeen diggee ci coulisses yéen ñaar, nu ngeen maam seen comportement naka la demee wala da?
Waaw, comportement nu mu du demee rek, parce que xam nga nit bu fekkee da nga dugg si benn bërëb fekk fa ay nit yoo xamante ni xam nga Sénégalais dafa yor benn jikko boo xam baaxul. Gis nga nit da ngay tey ci nit ñi, bul gis nit di dem rek xamoo lu mu làmboo. Tey dafa am loo xamante ni ñoom dañ ko tàmm di ko di foog ne loolu mooy xam-xam, te du xam-xam. Ñun bu ñu neexoon di toog fii nii, may toog fii nii di wax ak yow, indi journaliste arabe muy toog fi di làkkanteeg ma arab, te du ma wax benn olof. Sëriñ nag fii Sénégal bu fii wax naan sëriñ nga te jàngoo alxuraan, déggoo arab, doo sëriñ, sa sëriñ des na. Waxuñ ko pour ñuy xas ñeneen ñi wala yooyu, mais sëriñ da nga war a jàng, da nga war a am xam-xam. Buñ fa toogee da nga war a wax nit ñi luy jëriñ nit ñi, pas di wax loo xamante ni dafay sànq nit yi. Parce que lu wax dara looy sànq nit mooy yaa ngi wax nit kat ne doomu aadama kii ak kii safara la jëm. Te ñëpp déggoo nañ si kàddu ne fépp foo xamante ni 40 personnes ñoo fa delloo, am na fa wali yàlla bu fa nekk. Ndax wali yàlla dina dem safara? Mi ne am na wali yàlla yi dem safara, wali yàlla dana dem safara. Yow laa koy laaj ndax wali yàlla Loolu la wax de, dama foofu yëpp dugal naa ko fa.
Ah, moom la wax.
Mais xam nga Sénégal ñoo dagg lu leen neex rek dugal. Jaxase ma askan, man kenn mënu maa jaxase askan. Parce que waxuma pour jaamu yàlla gëm ma. Waxuma pour am na ñooy wax sax naan dama xaritoo musiciens yi, ñoo may jox ay weexal ak ñoo may nanga, moo tax ma la ñuy défendre. Man dëgg laay défendre. Dama gëm sama bopp, yaakaaruma kenn ku dul yàlla, gëwma kenn ku dul yàlla. Xaalis su ma ko bëggee am, xam naa fi may jaare ba am ko, ndax dama am secret xaalis. Wilaya su ma ko bëggee, xam naa yoon bi lan la. Sama ay maam foofu lañ nekkoon, maa ngi ci yoon bi. Kon lan damaa namm dara? Man nag maa gis ma ñàkk fay di topp si gannaaw ay musicien wala yooyu. Waxal dëgg rek, Cheikh, yow man est-ce que noonu naa la kuy topp si gannaaw musicien di ko waxal loo xamante ne nangam la? Man naa topp ay Wally Seck mooy kan ba ma war kaa topp naan ko ay di ko waxal di ko neexal pour mu jëriñ ma lan? Waaye lu ma ëppalee, ëppale wu ma dara, mais wax dëgg laa doon wax, dëgg li nga xamante ne dama ko gis ma koy wax, parce que doomu aadama nañ bàyyi di yàq nit. Sénégal bi li ko tardel mooy yàqante. Lekkuma ci ndab li dinaa si xëpp suuf, yow lekkoo si ndabu waale bi na nga ne naa si xëpp suuf. Loolu nag góor du ko def, ab julli dëgg du def loolu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne mi ne iyaakum wal xasad fa inna al xasad yakulu al xasanat kama taakulu naaru al xatab aw al xushb. Dee leen moytandiku keñaan, ndax keñaan dafay lekk xol comme nuy safara di lekkee mat. Xolal loolu num garaawee. Yéen yi nag keñaan la, mooy da ngay gis benn mbir buy dem, xaw ma waale li muy def xaraam na wala xaraamu, sama yoon nekku ci, mais am na possibilité boo xamante ni mun naa dem ci waali mu wax ko ne ko nangam ak nii kat bëgg naa nii ak nii nga koy doxalee. Mais lu tax rek dañuy gis nit kuy dem rek nga ne naa ko yàq damm ko, te xamoo yàlla nu mu bindee biddiwam, xamoo yàlla ba muy bind biddiwam si lawxul mahfuz tàggu la, te xamoo ci dara. Am na ñoo xam ne képp ku leen bëgg a yàq yow yaay yàqu, képp ku leen bëgg a yàqu yow yaay yàqu. Te man mi tamit sama yoon noonu la, képp ku bëgg jaar sama yoon ne danga may yàq yow yaay yàqu, parce que xam naa bu baax lu tax may wax loolu. Yàq moo war doomu aadama yi. Man maay the ambassador of peace and love. Yàlla daf ñoo bind ñu war a ànd ci mawadda wa rahma, mooy cofeel ak yërmande. Lii mooy jikkoy jullit. Leneen lu fi nit wax topp fii naan ay safara ak ay aljana, safara kenn moomu ko, aljana kenn moomu ko. Incha allah si kàttanu yàlla safara Yowmal qiyaama dana am ñu fa dugg, aljana dana am ñu fa dugg, mais kan la?
Macha Allah, Kenn xamul.
Kan la? Ku ko mën a wax? Moom mi wax noonu day kàcc rek. Kàcc day kàcc. Mënul wax, day kàcc rek lay def.
Ok.
Kenn mënul laa wax ne la kii dafay dem safara wala nangam la. Yàlla moo koy décider. Te am na ñoo xamante ni mu Yàlla mën naa décider ne da leen yóbbu safara. Am ñu mën a dem ñaani Yàlla. Yàlla effacé loolu ne dugalal.
Dugal leen àjjana.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dig na ko loolu. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Yu'tika rabbuka fatarda boobu kay Yàlla mën na see dugal ñëpp. Bés penc Yàlla nee na ko danaa la jox ba nga gërëm. Jox ba nga gërëm nag xeetu yonent bi ñu ngi ci ak ñeneen ak ñeneen. Yonent bi lu mu soxla rek Yàlla danaan ko acca bisimilah jëlal, ndax yow yaay sama soppe. Nga bëgg a jël xeetam gi rek, da ngay waxal xeetam bi nan la ñuy def ba jaamu Yàlla, nan la ñuy def ba bëggante, ba raxas suñ xol yi ñuy def ci Yàlla. Lépp lu doomu aadama woote wala sëriñ lu du tawxid laa ilaha illallah waxul dëgg. Tawxid laa ilaha illallah nag mooy kennal Yàlla. Ku xamut loolu nag, kennal Yàlla nag ñu ngi ci boole àjjana, boole sa safara, boole sa nit ñi, boole si ñëpp, ñu mën a kennal Yàlla ndax ñu xam loolu.
Macha Allah, Cheikh Baye Ndiaye, point boobu xam naa buñ ko toppee sax day jël waxtu bi. Depuis nga jógee Gambie ba léegi, bi nga demee Gambie am na yu bari yu xew ci réew mi, am na yoo xam ne si sax xëy na fi la la fekk bi ngay doog a ñëw, mais amoon temps pour wax ci mbirum actualité politique bi. Gis nga lu mel ne opposition bi def nan benn coalition boo xam ne coow am na ci biñ koy tëgg, am na ñu génnoon, Thierno Bocoum wax dénoncé, kii di Bougane teewoon na ca jour bi nga xam ne si ci la ñuy def signature yi pour bokk ci, mais après ñu gis ko mu def point de presse moom it génn ca. Ñu bari ñu ngi wax ni moom Sonko la amal problème, moo Sonko daal mooy ñaari ko yu mënta bokk mbalka. Coow li bari na, opposition bi ak diggante pouvoir bi.
Moom Bougane dafa mel ni coow li ci moom la gën a bëree de.
Waaw.
Waaw, foofu de li ma ci wax lu néew la te gàtt. Mooy ne Bougane Gueye Dany ak Youssou Ndour ñoo bokk même style ci wàllum politique. Bougane amul benn ambition politique.
Ah bon?
Waaw, ab xajamalkat la rek. Waaw.
Da nga foog ni daal lay xajamal affaire bi.
Ab xajamalkat la. Non, li may wax na ko ñeneen ñi gëstu xool ko. Bougane maanaam arène politique bi, xam nga Youssou Ndour 2009 la yaakaar naa. Moo daf lu mu créé woon fekkee ma ci boole. Fekkee ma ci boole, xam nga li muy tekki? Baatu olof la de.
Waaw.
Xam nga li muy tekki? Mooy mbir yi daf ma see fekk. Looloo ma ci boole.
Ok.
Maanaam dañoo nekkoon fii, moom Youssou Ndour nekk ab musicien. Kenn tegu ko fenn. Si biir musique bi muy liggéey ba Yàlla may ko alal. Gannaaw gi mu amee alal mu ñëw nekk ab businessman. Am ay société fii si dëkk bi. Te société ku nekk xam na société ni ñu koy amee fii si dëkk bi. Soo ko amee bëgg nga di xaritoo gouvernement. Ñi lay compal, di la mosal, di la wàññil impôt yi. Mbir yi di gën a oyof sa yow, sa gafaga di gën a fees. Léegi nag mi ne comme léegi nii la, su ma duggee si politique bi dana ma leeral sama yoon yi, danaa am ak contact ak politiciens yëpp. Parce que mouvement politique laa yor. Danañ ma xam, danaa bokk seen biir. Ëllëg gouvernement bu munta bokk rek dinaa fa mun a wut porox ndollu ba dugg fa bay am samay gâteau ci mbir mi. Lii moo nekk objectif am. Youssou Ndour ku ne xam na ne amutoon ambition politique. Ba léegi si loolu la nekk.
Mouvement bi kenn déggatu ko.
Déggoo ko, mi ngi ci biir, mi ngi lakk mbuqusam di noppi di lekk, waxul kenn dara. Te ba bufta bi dawal tamit si noonu lay taxawee parce que dafay aar alalam moo tax.
Loolu moo dal Bougane.
Loolu moo dal Bougane. Bougane dafa nekk koo xam ne ndaw la. Ab journaliste bu ndaw la woon comme seen genre yi, moo tax da ngeen war a góorgóorlu. Gis nga dëkk bii kenn moomu ko. Te doomu aadama bu Yàlla xar gémminam rek def na ci wërsëg. Ku ci góorgóorlu rek da nga am wërsëg. Ab simple journaliste bu ndaw la woon, sonn ba bu ko dee ñi nga xam léegi yàggut. Muy góorgóorlu di ñafe ba Yàlla may ko mu mun a am ay société am ba am télé. Télé bi lan la? Télé pouvoir la. Léegi nag pouvoir télé boobu lay utiliser pour moom tin wax ne moom nu mu tudd, nu mu tuddee mouvement bi Gëm sa bopp.
Gëm sa bopp.
Mun na koo soppi daf ko gëm sa poos, tuddee ko gëm sa poos. Waaw, ak gëm sa intérêt.
Da nga jàpp ni ci loolu la nekk.
Ay intérêt am lay défendre. Moo tax li muy def nii si politique gëmu ko. Xam nga dégg naa gars yi ne nañ affaire logo yi moo ko métti.
Waaw.
Logo yi méttiwul ko de, parce que xajamalkat la. Parce que am na ay points yu bëri daf cee déggoo gaañ ñi. Bañ demee ba foofu mi ne leen lii ak lii nangu ma ko, gars yi ne ko waa kon d'accord, nangu woo lii, mi ne waaw, nangu woo lii, mi ne waaw, ba yaakaar naa mën na trois wala quatre. Ba ñëwee ba si logo bi mi ne du ci ànd. Comme xajamalkat la.
Est-ce que logo war naa tere ay nit am benn combat war koo xeex? Logo war na leen tàqale? Su fekkee ne gëm ngeen li ngeen ñu wax, te fan la nekkoon moom avant ñu créer logo bi? Yaakaar naa ne moom cuune wu cuune goo xamante nii dañ koy woo ci mbir mu ñëw ba fu ñu war a signer protocole d'accord, muy doo ko xam ne que logo bi lii ak lii lii la mel. Man de yaakaaruma ne moom cuunee nu noonu. Ku ko xam businessman la, businessman du cuune, lépp lu muy def daf koy xam. Waaye ab xajamalkat la, maanaam moom du far opposant, du far pouvoir. Fu mu toll nii dafay raatale rek, teg fii tànkam fii, teg fii fee, pour ëllëg fii buñ xewlee mu mën a mos, ñii buñ xewlee mu mën a mos. Lii si système Sénégal lañ nekk rek. Moo tax moom xajamalkat la. Benn côté bi tamit dafa jalousie. Waaw, benn côté moom yaakaar naa ne Sonko bayra bu ko Yàlla def si population bi, moom dafa mel ne moom da ko eñaane, da ko eñaane affaire dérange. Du ma wax da ko eñaane affaire bi, da ko bàyyi. Sonko, Yàlla moo ko taal, Yàlla moo ko taal. Yàlla moo waxoon ne danañ toog Sénégal kat fii ba 2019 ma wàcceel leen fa benn booy boo xam ne mooy galaaj, nu ñu koy waxee si arène bi, ah.
Mooy roi des arènes.
Mooy ah non, nekkul roi des arènes, maanaam mooy nit koo xamante ni moom mooy révélateur bi daal, tuqusi bi mooy moom daal fu mu toon ah. Waa kay, gladiateur moom mooy kenn mun ci dara. Yàlla moo ko def noonu. Moom na noppal boppam. Li muy def ni amulu ko benn njëriñ, dafay yàq ay image am rek. Amulu ko benn njëriñ. Bougane amul ñii politique sax, waa Pastef c'est ba ñu noppal seen bopp. Bougane amul ambition politique. Li may wax ni lu wér la, amul benn ambition politique. Non, non, jarul tontu, dafay xajamal rek. Xam nga ñi am ambition politique dañoo am parti, am ñuy chaise ci parti yi. Bougane parti lan la? Du parti de mouvement la. Gëm sa bopp biir Sen TV foofu la yem ak jabaram yi ak xam naa yenn xaritam yi.
Bougane def tournée wër Sénégal gépp, département yi, régions yi, nga naan biir Sen.
Tournée yomb na. Man mi su ma amoon xaalis bi ma am nii, ma daf naf tournée, daf ko jaamu Yàlla. Tournée ak a yomb, daf say oto, yaa moom say 4x4. Sénégalais ku leen bëgg a génne, génne leen, daf si essence. Wallahi su ma ko defee léegi génn daf tournée ñëw taxaw. Xajamalkat la, politique taxul koo jug. Comme ñii jaru ñuy wax ak ñoom tey. Politiciens yi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo far si opposition bi, ñoom dañoo war a am fulla te ñu xam ñi nga xamante ni dañ leen a rax te bëgguñ leen. Waaw, coalition bii nii day jëm kanam. Yeewi Askan bii dafa jot nit ñi yeeweeku. Waaw, dafa jot.
Ah bon, yow ni ngay waxee nii daal daa mel ni da ngaa ànd ak pouvoir de.
Non, non, man ànduma kenn. Man askan bi laa àndal. Askan bi, pouvoir bi si lañ bokk, waa Yeewi Askan bi si lañ bokk. Askan bi dañoo tënku. Diwlin dafa cher, ceeb dafa cher, courant dafa cher, ndox dafa cher, lépp a cher. Nañ Yeewi Askan bi. Yeewi gi mooy nañ wàññi mbir yi, nit ñi yeeweeku. Na dund gi yomb, nit ñi yeeweeku. Na nit ñi ubbi mën a tukki di dama ko ñëw, nit ñi yeeweeku. Maanaam doomu aadama yi dañoo war a dund si naataange, waaye waruñ dund si misère. Nañ ñu yeewi, ñoo ñu tënk de. Loolu slogan bi bu am solo, nañ Yeewi Askan bi. Man de maa ngi ci nañ Yeewi Askan bi. Tënk giñ ñu tënk, nañ ko yeewi.
Yaa ngi ci biir daal.
Maa ngi ci biir.
Macha Allah. Aha, cheikh bi, dañuy dugg nag ci mbirum ñaan sa domaine. Xam naa waxtu wi sax liñ ci jël bari na lool lool lool, mais mënuñu toog ak yow ba jóg te waxuñu ci mbirum ñaan yeeg yooyu. Sànq yaa ngi koy junju nga ne secret xaalis. Loolu moom heure bu ma toogee ak yow dinaa ko waxaat, parce que daa doon loo xam ci daa yitteel nit ñi. Coow li daanaka nit ñi bu paasee xaalis ak kaaraange ak yooyu moom yitteel na leen, surtout secret xaalis nag, parce que jamono ji dëgër na, metti na, ni nga ko waxee sànq, dund gi cher na, borom kër yi sonn nan. Secret buy maye xaalis, cheikh bi.
Waaw, loolu li ma ci wax rek balaa may dugg ci secret boobu, suñ saxaaba bu tell bi Seydina Ali karamallahu wajhu ay dara karaara moo doon wax naan mu ne ñàkk su nekkoon góor Yàlla dinaa ko wër ba xam fu mu nekk, ma fekk ko fa faagagal ko. Seydina Ali moo wax loolu. Ñàkk moom, ñàkk moom jëmmi ñàkk ji, ndax dafa xam ñàkk li muy def ci société bi, ñàkk li muy yàq société bi. Bëri na ñoo xamante ni sànku na, ñàkk leen sànk. Bëri na ñu soxor, ñàkk leen soxor loo de. Ngay gis koo xamante ni su xëyee léegi ndékkul añul, fu ñóoral lay def. Loo ko wax mu xëpp si kaani, loo ko wax mu xëpp si kaani. Yaa ngi dégg, bu salaire bi yéexee ñëw sax mu mer, fu ñu lay def. Maanaam ñàkk baaxut. Comme ne doomu aadama yi, képp kuy gëmloo nit naan nit warta am alal, kooku daf lay nax. Doomu aadama ku nekk da nga war a am alal ci loo xamante ne lu dagan la nag, lu xalaal lay doon. Am alal dafa war jullit bu nekk, ndax li fi nekk fii nii di yiw ci àdduna bi, Yàlla moo ko jël mu jagleel ko doomu jullit yi. Juif yi ëpp ñu ci droit, Nasaraan si ëpp ñu si droit, ñin ñoo ci gën a yee ñun xeetu Seydina Muhammad. Waaw, lépp luy nit ku baax war a am ci alal àdduna ak loo xamante ni tawféex la, kenn gën ñu see yee.
Léegi alal ji nag, seex bi, loolu gaa yi bëgg nag, nu muy demee?
Waaw, wax naa lool. Xam nga alal moom dafa am ay yoon. Alal dafa am secret. Man wala wax na la secret xaalis moom dama kaa yor. Man loolu dama ko nëbb. Xam nga nit na doomu aadama su la Yàlla mayee mbir, da nga koy wax. Waaw, Yàlla moo wax si Alquran mi ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Sunu borom su la joxee ay xéewal, da nga kaa war di ko biral. Biral googu du puukare, waaye cant Yàlla lay doon. Si xeetu alhamdulilahi lay doon. Secret xaalis moom luñ ci yor dafa bëri. Naa koy wax tout le temps, secret moom cangatu 1 million am na, cangatu 100 000 am na, cangatu 50 000, cangatu 1 milliard sax am na.
Léegi cangatu 100 000 bi moom, boo ci paree maam nan ngay mel? Ay 100 000 ngay am wala maam ça dépend?
Waaw, ay 100 000 ngay am.
Ah bon?
Waaw, ay 100 000 ngay am.
Ok.
Dootoo amati ay 1000 francs, ay téeméer.
100 000 ngay am.
Waaw, cangatu million moom ay million ngay am.
Ok, léegi bu dee sangatu 1 million bi, million ci.
Ay million ngay am. Yow dañ lay compter ay million. Bu fekkee cangatu 100 000 la, yow ay 100 000 ngay compter.
Ah,
Maanaam munoo toog 2 jours wala 4 jours te doo yor 100 000.
100 000 de bu baree baax, waaye million yee gën moom.
Ah, bañ a ay 100 000 bu non 100 000 baax na.
Baax na kay.
Tout a teew buy ñëw rek bu bëree nekk ay million, waaye tamit million am na.
Baree baax kay.
Cangatu million tamit noonu ngay amee million, doo toog semaine te doo am million. Maanaam catégorie la, cangatu 50 000 sax am na, doo toog semaine te amoo 50 000. Naa ku ci nekk rek ak fu mu tolloog ak bëgg-bëggam ak ay mbébétam, ndax nit ñi moom bokkuñ.
Ak fi mu tolloo. Ah, man de xam naa sangatu million yi moom laa bëgg moom.
Waaw, ah waaw, cangat yooyu cangat yooyu am na fi daal.
100 000 baax na waaye million yi
Cangat 50 000 am na, 100 000, 500 000, 1 million, 100 millions, 200 millions ba 1 milliard, cangat boobu am na. Waaw, te li ma lay wax secret bu wér la.
Te lu lew lay doon te lu gaaw lay doon.
Cheikh nag, yow fii xam nga ne fii lu dul l'islam amut fi.
Waaw, damay laajal gaa yi rek. Xam nga saa yi ki seetaan day xelam loolu da ciy ñëw mu naan est-ce que lu lew lay doon.
Waaw, déedéet. Xelam loo jarul laajte. Xam nga lu tax jarul laajte? Ku xam Cheikh Baye Ndiaye, xam ci li muy dox ak ci li mu nekk, doo ko tiim naan ko ndax lii lew na wala lewut.
Ok.
Man li ma yëkkati ne la am rek jëlal, lépp lew na. Fii lu lew rek moo fi nekk, lu lew rek moo fi jugee ko.
Ok.
Sama wax ji sax dafa lew.
Ok.
Lépp a lew.
Ok.
Fii lépp a lew, xam-xam bi lépp a lew.
Ok.
Parce que xaqiiqa la, fu mu jugee ko moo gara, ay baatin la. Keneen nag bu amee yeneen ay tappale, kooku moo am ay tappaleem ak ay yoo xamante ni ay yeneen la. Fii lu leew la, loo xamante ni lu xalaalan.
Alal ji ju toog lay doon, du ñëw ba mu yàgg mu dem.
Déggal, lu leew kay, buñ la waxee lu leew dafay nekk loo xamante ni dafay toog, du taxaw.
Ok.
Dafay toog, du dem, du déplacé wu. Da nga si mën a jëriñ sa bopp, jëriñ ci keneen ak keneen ak keneen. Loolu lay doon, du nekk loo xam day ñëw di dem. Dañ koy aar ñag ko.
Ok.
Man nag lépp lu may defal nit, su ma la ko defalee ba pare dama lay aar ñag ko. Ndaxte mbir moom soo ko aaru day dam. Dam bi du question liñ la lii lay ñëwal noonu day toog rek ne mes dam, déedéet. Parce que am na ñoo xamante ne dafa am lu leen yàqal. Foog nga aar leen ci loolu ba pare doog leen a defaral li nga leen ñu defal. Lu ko defee lépp loola ñu defaral rek dafay toog. Ndax tas yaakaar dafa bëri, am na koo xam même relation amour sax ku mu am ku mu xamanteeg mu ba ko.
Bari na de ci jamono ji.
Waaw, loolu noonu nu mu melee si alal noonu la mel ci lépp. Am ñoo ku baña mooy yaakaar gu tas.
Loolu am na lu koy fanq, surtout jigéen ñi. Des fois dañu leen gis naan des fois damay bëgganteeg ñuy bëgganteeg borom alal ba foog ñu da leen takk, waa ji war leen.
Waaw, jigéen ñi nag moom foofu nag am na si naa leen si wax benn mbir. Bari na jigéen yu bari ŋarale moo leen yàq.
Ñaarale, waaw.
Waaw, ñoom seen yaakaar gi tas gi ñoo ko teg seen bopp.
Waaw, loolu dëgg la.
Parce que da ngay wax ak Moussa, di wax ak Moodu, di wax ak Demba.
Waaw.
Ku ci nekk nga dikko ne ko soo amee ñëwal nga takk ci. Loolu fu mu am?
Dëgg la de.
Loolu ŋaree la la amut. Nit da ngay concentré ci benn mbir.
Kenn.
Ci kenn ngay ko kenn kooku boo demee ba mu leer na la kii takkatu, nga ne ko hey, takkatoo ba ma dem. Ngeen tàkkale ko di nga dem si Moussa wala nga dem si Demba. Mais sànni fi mbaal bi fii, sànni fee, sànni fee, mel ni di jaay affaire muus. Mbiri Yàlla du yëfi muus. Am na yoo xamante ne soo ko defee Yàlla moo lay nattu. Kii Moussa du la takk, Demba du la takk, Moodu du la takk, parce que da ngaa ŋarale woon. Ŋarale baaxut.
Mais ku ciy bëgganteeg nit mu leer na la kii dafa bëgg a sëy ak moom te Yàlla tax, mën nga koo defal secret boo xam ne.
Képp ku ci bëgg nit mu leer ko ne ko moom fas yéene pour waru kooku, su ñëwee naa ko defal loo xam ne kooku dana ko takk par force.
Ok.
Kenn mënu ci dara, da koy takk. Te secret boobu moom sax yàggul. Secret boobu buñ koy defar si trois heures de temps rek lay mat.
Loolu gaaw na di.
Waaw, non, man wax naa la na si nag yow ñaata yoon laa la fi wax fii ay seen ñuy joxe cangati 15 jours ak 20 jours, dañuy caaxaan rek.
Ah,
Lu nar a baax dafay gaaw.
ok, kon cangat yu yàgg yëpp ay caaxaan.
Dégg naa ay Sëriñu cuune yu bëri ma leen dégg ñi wax naan ay nangama sëñ bi xaw ma tepp tepp gën yuréet. Man waxuma tepp tepp de, dama ne lu nar a baax dafay gaaw.
Yow daal yuréet nga xam yow.
Li ma wax dafa leer de, waxuma tepp tepp yuréet de, tepp tepp yuréet leneen la. Dama ne lu nar a baax dafay gaaw. Li ma la wax lu leer la. Sëy buñ ko naree takk, waxaale sëy dafa war a gaaw. Su gaaw seytaane dugg ci. Fu may waxee moo kawe. Loolu ku néew dégg-dégg doo ko dégg. Li ñu war a def mu baax tey, boo waree am xaalis da nga ko war a am. Dafa war a gaaw ci yow. Yow nag soo ko amee dem di ca def leneen nag, yow boobu ngay sànq sa bopp. Waaw, parce que am ñoo xam Yàlla la leen may xaalis ñu bew. Am di ci lor nit ñi. Waaw, moo tax mbir mi day demaat ñu toog fi naan am am bee gaaw ak waaw dafa waroon tepp tepp, loolu du dëgg.
Loolu amul daal.
Amut. Dama si dëkk tubaab bi wala dëkk yu gën a riche àdduna ngay gis naa ngay gis xale boo xam 20 ans lay am nekk milliardaire. Dafay dund lu yàgg. Man sénégalais fu ñu toog di nax seen bopp depuis 1966 ba léegi ñuy nax seen bopp, seen nelaw gu ñu nekkee duñ ci yeewu jug ci. Ay tepp tepp gën yuréet ak loolu ba koy olof di wax, ñoom fu ñu koy interpréter bokkul olof di wax. Tepp tepp moo gën yuréet. Bu la Yàlla mayee da ngay dal nga teey, bul bew, bu ci lor benn doomu aadama. Am ñoo xam suñ xëyee léegi am benn 1 million bew, kuy wax ak ñoom ñuy wax ak yow bakkan, ku ne nit ñi la fëchee. Waaw, loolu moom ku ko def nag li Yàlla defoon Firawna rek la lay def. Firawna Yàlla da koo joxoon alal, jox ko nguur mu bew. Moo tax Yàlla rocc nguur ga labal ko si géej ga. Mbew googu yëpp moo ko yóbbu loolu. Te dëkk bi nag ñi fi bew dafa bëri.
Ci borom alal yi.
Si bo même ñu amul alal sax, déggoo lu ma la wax, am na ñoo xamante ni même dañuy am 100 000 léegi beew nga naa ma borom alal yi. 100 000 dañ koy am beew.
Am na benn waay Omar.
Même si sëriñ si sax ngay gis kuy woote sëriñ commencé ñetti nit ñëwal ko, ñaari nit, ñeenti nit, mu commencé beew, commencé am dara bu rëy, du sol jesner, commencé beew. Comme ngóor sama kii woon wax naa ma ne ko sëriñ si xamal lu bëri lu lay sonal mooy beew. Parce que boo demee bay mën a toog di yóbbu nit ñi ay safara, dama lay àttee ku beew. Parce que soo xamoon Yàlla dëgg, nga xam xaqiqatu laa ilaha illallah, doo jël kenn du ko yóbbu safara. Loolu mbeew la. Te nit warta beew, nit dana beew si maqaama, nit dana beew si alalam, nit dana beew si juddoom, nit dana beew si deretam. Da nga gis nit kuy taxaw naan nit maa la gën, maa la gën juddu, loolu du beew.
Dëgg la de.
Beew la.
Wallaay.
Maa la gën deret, beew la.
Dëgg la de.
Nit dana beew si xam-xam, maa la gën, maa la ëpp xam-xam, beew la. Loolu beew la, amut. Loolu yëpp xeeti beew la.
Dëgg la.
Borom alal da koy def, ku amu alal sax da koy def, te yooyu dafa jorom moytu. Yooyu mooy bokkaale yu garaaw yi, te loolu jot na nit ñi bàyyi ci xel.
Macha Allah, cheikh bi, waxtu wi dab nañu de. Bëggoon naa sax gën a dugg ci yeneen point, mais comme que yow moom dañuy seq ay jataay yu baree baree bari, dañuy benn bu ñu dañ ciy cof rek chaque jour bu ñu toogee ñu cof beneen yoon. Incha Allah semaine bii danañ dikkaat ak yéen ci beneen vidéo boo xam ne danañ dikk ak yéen ci leneen actualité yeeg mbirum ñaan dugg dëgg dëgg nag ci mbirum lasraar bi. Danañ ci gën a xuusandi ci ay vidéo. Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo, comme que da nga jóge voyage ak Gambie beeg yooyu, waxtaan wi du mën a gudd.
Waaw, alhamdulilah, li ñuy tàggatoo rek dama koy wax ñi nga xamante ni ñooy askanu Sénégal, ñu ñuy déglu fu nekk ak di ñu topp fu nekk, di leen jox benn message. Ñi nga xamante ni dañoo nekk ci yoon, moo xam ñu nekk ci yoonu liggéey, moo xam ñu nekk ci yoonu xam-xam, moo nekk xam ñu nekk ci yoonu jàng ak jàngale, di leen wax ne doomu aadama soo amee xam-xam, génneel nga wane sa xam-xam, bu ci ragal dara. Ndax fii Sénégal Afrique la, dañ lay xuuxal ba jël la gas la suul la. Te am na ñoo xamante ni Yàlla daf leen a may xam-xam, amuñ droit ñu toog di noppaale xam-xam googu. Ndaxte fii nag dafa bëri ñoo xam ne dañoo xam te nanguñ ne dañoo xam, kooku baaxut. Ak bëri koo xamante ni moom xam na ba pare te xamul ne moom dafa xam. Mooy li borom xam-xam bi wax rek, mooy Cheikh Khalil mi wax naan ñu ne laaj ko ne ko góor Yàlla yi ñan lañ, mi ne góor ñi daal xam naa ne ñeent lañ. Ñu ne ko bana ban la, mi ne ar rajulun yadri wa yadri annahu yadri fa hada huwa aalimun. Mi ne góor goo xamante ni dafa xam te xam na si jëmmi boppam ci ne moom dafa xam, mi ne kooku soo ko gisee laaj ko, soo amee ay lënt ci diina ak àdduna laaj ko, kooku borom xam-xam la. Ñu ne ko waar ak kan? Mi ne ar rajulun yadri wala yadri annahu la yadri, mi ne fa haza gaafilun. Mi ne ar rajulun boo xamante ni dafa xam te yëgul ne moom dafa xam, mi ne kooku ab gaafil la. Gaafil bu ñu ko waxee mun nañ koo wax koo xam ne kuy neloo la. Mi ne fa nëbboohu, na ngeen ko yee. Borom xam-xam buy nelaw moo ko xam na ba pare te yëgul ne moom dafa xam, kooku neen dafay nelaw. Ñu ne ko beneen borom xam-xam kan la? Mi ne beneen góor gi kan la? Mi ne keneen ki mooy ar rajulun laa yadri wala yadri annahu laa yadri, mooy koo xamante ni moom xamut Te xam na si jëmmi boppam ji te yëgul ne moom xam na. Koo xamante ne xamul te yëgul ne moom xam na, ñu ne ko kooku kan la? Mi ne kooku ab axmaq la. Mi ne axmaq nag dañ koy jàngal. Waaw, koo xamante ne moom xamul ba pare topp mbir yi rek, liñ ne nii mi ne xam na ci dara. Comme li may wax rek, Sénégal dafa bëri ay entraîneur. Bu mbir xewee ñëpp ay nekk ay entraîneur match de football, kii naan coachel kii, dugalal kii. Gis nga ni soo xamut da ngay dem ñu jàngal la nga xam. Yaa ngi dégg? Comme nag foofu la ñu terminé wax ji, di wax nit ñi nga xamante ni ndaw ñi ak shabab bi nañ fexe dem inscrire aussi liste électorale yi, te xam ne dëkk bii nii képp kuñ koy jox mi ngi si ñoom seen loxo. Lépp képp kuñ fi teg ëllëg, ndaw ñi ñoo ko fiy teg. Képp ku ñuy folli ëllëg, ndaw ñi ñoo koy fal. Avenir dëkk bii si loxo ndaw ñi la nekk. Ndaw ñi nag suñ bëggee seen ëllëg neex, seen ëllëg nekk si jàmm, na nekk ndaw yoo xam ndaw yu conscience seen bopp la ñuy nekk, ndaw ñu xam seen bëgg-bëgg, waaye ndaw ñu xam seen avenir mooy lan. Mu nekk ndaw yoo xam ndaw julli dëgg la ñuy nekk, waaye nekk ndaw yoo xam dañuy xam seen bopp, dañuy am diine, am yar, am sutura, am teraanga. Kon ñu ngi ñaanal Sénégal jàmm. Yàlla na fi Yàlla daf jàmm, Yàlla na fi Yàlla wàccee naataange. Ki bëgg jàmm Yàlla na am jàmm, ku bëgg xaalis Yàlla na am xaalis, ku bëgg mucc Yàlla na am mucc, ku bëgg soxna Yàlla na am soxna, ku bëgg tukki Yàlla na tukki. Ñu bëgg xéewal yëpp daal, Yàlla na leen Yàlla defal xéewal. Yàlla na fi Yàlla daf dàq seytaane, dàq fi iblis, indi fi malaykatu Rahman, malaykatu yërmande. Yàlla wàccee seen kaw yërmande. Ndox mi gis nañ ne bëri na, mënd bi mi ngi yàq ci àdduna bi, te yooyu nag ay signe la. Am na yoo xamante ni dama koy bàyyi ci beneen kii bi, dinaa si def benn waxtaan ci wàllu mbënd bi nii, wax la si ay secret yoo xam nit mosu la kaa wala mosoo kaa dégg fenn ci àdduna. Kon salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.